Vraiment man bi ma déggee ñoom ñaar ñëpp seen ay kàddu, dama am loo xam ne naqari na ma torop torop, rawatina maman Vulgaire, parce que maman yàgg nañ ko waxal ci réseau yi, mais mosoo ko dégg mu tontu.
Si wax na ko.
Coow lu mu bari bari bari, maman da nga koy dégg mu rënku, maanaam dafay rënku toog benn place, du wax, du ci yee, du ci yàbbi. Même journaliste yi buñ ko woowoon sax pour mu àddu ci, dafay bañ.
Dëgg la.
Boo waxee mu ne liggéey laa tal, ci lay focus. Pour man nag focus boobu mu nekkoon, pattu Youssou Ndour boobu waroon na see jënd xaaju genn waa li ba continuer ko, gën a toog jàpp ñàmburam, parce que xam nga Sénégal fii bu fekkee ku la tooñ nga génn, bu yàggee nga commencé soof nit ñi.
Waaw, loolu am na.
Te ndaw la bu nekk ci yoon. Man dama jàpp ne nag moom ak Fanta Mboup, wax dëgg neex Yàlla, li leen di jotale au fond, est-ce que Mame Ndiaye Savon la? Parce que moom nee na moom maman Vulgaire, dégg naa ko ci audio yi mu ne li ko Mame Ndiaye bëgg mooy dagg xolu Fanta Mboup. Fanta Mboup tamit même kàddu yi la wax, man it li ma maam bëgg mooy dagg sa xol. Kon maam mi nga xamante ni moo tax ñoom ñaar ñuy reyante ci réseaux sociaux yi, est-ce que jotul moom mu toog waxante ak ay xaritam dëgg? Ndax Fanta xaritam la te maman Vulgaire aussi xaritam la. Te ay nit boo nee samay xarit lañu, waroo nangu ñuy reyante ci pénc mi. Ndax instant bi coow li peut-être Mame Ndiaye jotoon na ci avant muy agsi ci réseau yi, mais xëy na da koo réglé wul, looloo tax mbir mi dem ba ci réseau yi. Te wax dëgg neex Yàlla, bu yàggee dañuy sof nit ñi. Xam nga dañu ne yàpp xaj bu seddee soof, bu amee suuf nag gën a naqaree lekk. Ñoom bu yàggee ñu sof nit ñi, ndax réseau yi bëri na ñu fa nekk, mais ñett ñii rek ngay dégg wala ñeent ñi: Fanta Mboup, Maman Vulgaire ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiaye Savon, Olita.
Ñoom ak Zal Mbaye bu ko fàtte.
Waaw, Zal Mbaye, Zalista. Waaw, ñoom ñooñu ñoo amee réseaux sociaux bi. Te jàpp naa ni wax dëgg neex Yàlla, ay jigéen bu ñu nee dañoo ñëw pour liggéey, bëgg sénégalais yi jàppale leen, dañu war a dépasser yenn niveau yi nga xamante ni fa lañ bëgg a toll. Xaste yi dafa ñaaw. Dégg naa maman Vulgaire ne Fanta Mboup dama nga sa dee sangu set. Maman war na ko wax Fanta.
Doo sonn.
Dañu waxante dëgg ak lu mu mënti demee, coow li lu mu bari bari, coow li lu mu metti metti, pour man maman Vulgaire warta wax Fanta Mboup lu mel noonu. Wante Fanta tamit war na am maturité, maanaam war na màgg. Du noonu, war na dépasser tey ne ci réseau yi di saaga ak waxante lu ñaaw. Benn nit jaru ko, rawatina Mame Ndiaye Savon mi nga xamante ni moom la ñu wax ni moom mooy seen xarit. Man li ma bëgg rek ñu xam mooy réseaux sociaux yi moomuñu ko, nañu may nit ñi jàmm. Gis nga suñu connexion yu fikki dërëm yi, wax dëgg neex Yàlla, jëndaloo leen ñu ko, may leen ñu jàmm, ngeen liggéey seen liggéey. Mame Ndiaye Savon mi tax ngeen di xeex ak a xuloo, est-ce que jar na ko? Parce que déggoo ko ci coow li mu wax ci subaak léegi, lan la wax, lan la ca wax?
Wax na moom moo tax sax mu wax maman Vulgaire. Moom moo ko woo ne ko daggal sa direct bi. Maman wax na ko, nee na Bu dul woon moom, da koy dagg, jox ko, jox leen conseil.
ca la ko yemale.
Nee na moom ci digg bi la nekk. Dafa sekk ak kii jàmm, sekk ak kii jàmm. Moom moo wax sax, moom moo gën a suli
Mais cas boobu tamit doy na waar de, waaw.
Da ngeen a jalouse ci man.
Moom.
Maanaam da fiiraange dafay am, lii du dara lu dul fiiraange. Am na ñoo xam ne sax dañu mer ci mot bi mu génnee. Parce que loolu jaruta woon wax, jarul woon.
Ah, parce que maam day jaay, xam na ne nag wax dëgg neex Yàlla, maam mooy safal seeni mbir.
Yàlla day maye.
Ñoom xam nañ seen bopp, maam mooy safal seen mbir.
Yàlla mooy maye.
Ndax tey man gisuma sama benn moroomu jigéen bu ma jaral may xuloo ak kenn. Gis nga maam dignité bi mu am moom, ci li ma jàpp man ba toog benn place, ñoom ñooñu di jigéen war nañu am dignité boobu, toog liggéey seen liggéey te bàyyi. Gis nga man li yëfu ñàkk fayda laa ko jàppee. Man su may xeex, damay xeex ngir sama jëkkër, xuloo ngir sama doom, xeex ngir sama njaboot. Waaye yaay jàmbur, sama moroomu jigéen tax may xuloo ak sama benn moroomu jigéen, du ma ko nangu te du ma ko def. Mbirum naafiq laa ko mën a tuddee. Wax dëgg neex Yàlla, ñu baal ma ci kàddu yi, dama ne nañu dem liggéey, focus ci seen bopp te bàyyi ci seen yi ñu nekk.
En attendant, ah, ñi ngi en direct comme niñ ko bindee fee nga xamante ne ni mooy ca Adidas Arena. Moussa, kenn du yow, macha Allah, ak Maas mi nga xamante ne moo ñu fa nekkal bu Dakar Live TV. Ñi ngi koy félicité waat bu baax a baax, moom ak ña fa nekk ñëpp. Gis ngeen ni ngeen koy gisee, ñi ngi wane li nga xamante ne moo xew foofu ca Adidas Arena di Paris. Wally Ballago Seck di fa tëgg tey nag. Gis ngeen artistes yu mag ñi nga fa, ay surprise ñi ngi fa, ñi nu foog ñi ngi fa, ñi nu foogul aussi ñi ngi fa, ñëw nañ, macha Allah. Mais Jimbori, pour ñu continuer waxtaan bi comme li aji wax léegi, est-ce que jar na tey jigéen entre jigéen, ku nekk nekk ci sa façon liggéey, maanaam bokkoo leen kër, bokkoo leen koñ, ñu ne déetawaay ki nekk ci digg bi seen xarit la, ngeen ne da ngeen ko bëgg te Yàlla rek tax, est-ce que déjà xuloo war na am ci yéen ñaar?
Waa, xam nga man ni ma déggee nga wax nga ni da nga ni Mame Ndiaye Savon ni Maman Vulgaire.
Après daal ni Fanta Mbuub. Léegi Fanta Mbuub ak Maman Virgile ak Mame Ndiaye Savon, pourtant ñoom li nga wax nii léegi juumuloo ci de. Parce que ñun ñoom ni ñu ko niñ leen xamee ba léegi ñoom ñi ngi ci.
Mooy lan?
Mooy foo leen fekk ñi ngi werante. Léegi da ngay naan Fanta Mbuub ni Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, ndax da nga ni ñu ngay xuloo, mais léegi ndax ñu ngi xuloo, ndax xuloo am na fa tamit. Ba pare bu ñuy xuloo tamit nit ñi ñëw ni diw ak diw dañ doon xuloo. Léegi ndax li ñuy def xuloo la?
Xuloo la kay, bu dul
Déedéet.
Bëgg a wax tamit.
Xoola, Xuloo xam nga fan lay amee? Ci kenn ku si nekk ngeen bokku leen cause. Koo bokkalul cause, loolu mooy xuloo. Mais ñoom ñëpp ñoo bokk benn cause, xuloowuñu.
Maanaam bokk benn bëgg-bëgg li ñuy def ak yëpp.
Déedéet. Waaw, mais xam nga bul jaawale kuy xuloo ak kuy bruit.
Maanaam showbiz la quoi.
Non, déedéet, même bu dul showbiz, boo déggee diw bàyyil bari wax, diw del wax lu am solo, ñu la koy yeddee naan la nit dafa war a am fulla ci boppam. Ñett yooyu ñee ñooñu nga fi tudd nga ko war a wax, parce que wax leen ko dafa xaw a jot ci li nga wax ni moom lañ jote nii. Parce que tey boo demee gëstu li ñuy wax ñoom ci ñoom, ci seen mbokk, du leen avanceel dara, ci seeni doom du leen yokk dara, xanaa ñu xas la ne la sa yaay fi doon wax nangam. Ci seen jëkkër du leen yokk dara, ci seen der rafetut. Parce que tey Yàlla dafa ne jigéen baatam pour mu jóg sax warul jóg.
Dëgg la.
Sa baat jóg warul jóg. Léegi bu ñun bu dee ci lislaam dañ ni sa baat jóg warul jóg, moo tax léeg-léeg sax ñuy tere jigéen pour mu sikkar. Léegi jigéen jéggi loolu lépp ba baatam di jóg, mu ñëwaat ci réseaux sociaux bi, ñëpp di ko lëw-lëwee. Est-ce que loolu mooy jigéen? Xanaa loolu coowal jigéen dafa am.
Waaw. Nan la jigéen?
Mais ñoom li ñuy coow du coowal jigéen.
Lan mooy coowal jigéen? Nan la ko war nan la ko demee?
Xoola, coowal jigéen léeg-léeg jigéen dina coow ci ay doom, comme doom yi nii ñuy coow ci ay bagages. Yaa ngi coow ci ba sama yëf la fekk fii mu jël ko, coow ci lii ma jënd daf koo gis dem jënd ko moom tamit sol. Yooyu yëpp jigéen da ciy coow. Mais coowal ay diw mii maa gën a nekk xaritam ak nekkuma xaritam, loolu du coowal jigéen.
Mais Fanta am na lu mu wax, ndax dafa jóg ne natt la. Moom Fanta dafa moom moo njëkk a def, Fanta Mboup moo njëkk a def live, wax li muy wax daan ne daa am ñoo xamante ne dañoo mën a féewale ay nit. Donc boobu ñu bëri ne nañ mi ngi wax ci moom ak Mame Ndiaye Savon, Zal Mbaye aussi, parce que début bi sax ñu ngi ko doon wax. Zal Mbaye bi mu demee Chine da doon def direct nekk ak maam di ànd ak moom ba ñëpp ne ko ba Fanta du la mere ndax moom nga doon donc njëkk di àndal. Mu ne moom boppam dafa libre. Donc kii nag génn wax ci kii ne ko tuddoo sama tur maman, mais xam naa ne loolu la, kon bul tudd natt bi. Maanaam affaire yi dem ba jaxasoo, kii naan lii la, kii ne lii la, waaye ñun ñëpp aussi dañuy ubbi suñu bët. Parce que yàgg nañ da ngay naan da ngay xam.
Di xool.
Waaw.
Dëgg la, loolu am la de, mais de toute façon man ak lu mënti am, comme moom waxuloon ak moom rek, kon maam moo bëgg a dugg ci coow te kenn boolewu ko ci. Waaw, noonu laa ko bëgg a mën a jàppee de.
Maman moo tooñ.
Maam moo tooñ, parce que yow bu fekkee dañoo wax te tudduñu sa tur, xam nga tontu balaa moo neex nga dégg ñu wax sa tur. Bu ñu tudd sa tur, waxuñu ak yow, coow li moom moo ko xam nga danga daan dégg ñu naan balaa ngaa xàmmee ku tàppe dëgg mu ne sama tur lay xaar. Maam ragalul, mama ragalul de, moom déggul turam te tontu na. Kon moom lan la def? Question boobu la ñuy laaj, moom lan la def ba tax mu génn di tontu?
Mais am na wax yoo xamante ne ah Jimbori, am na wax yoo xamante ne nit mën na bañ a tudd Jimbori, mais bu waxee di nga xamante ne directement ci yow la jëm de, voilà.
Non, xam nga man du ma wax ci ay seen teesante yooyu. Li may wax daal mooy li ñuy def nekk li ñuy def, ndax bu bugguñu seeni doom def ko, waruñu ko def ci kanamu penc mi, nit ñi di ko gis. Ànd ay jigéen nag yoo xam ne nii da ngeen a ànd, Di jaay seenum njaay, seeni moroom jigéen di gis ngeen di góorgóorlu, ngeen influencer seen moroomu jigéen ne leen bu leen toog rek di xaar góor.
Góor du problème.
Dee leen dimbalewaale góor ñi. Loolu baax na, mais ànd boo xam ne dañuy werante ak waxante lu ñaaw, xam nga boobu ànd man boo ma si dee laaj, wax dëgg Yàlla sama wax du ci sori.
Wallaay.
Parce que lu tax sama wax du ci sori, xoola bu doon ànd nawle la mun na nekk quoi. Xam nga ay jigéen bu ñuy ànd ci lii la ñuy ànd. Aji am na jëkkër, njéeme am na jëkkër, ñu ànd pour xelalante, pour kenn ku si nekk gën a téye sëyam. Loolu la jigéen daan ànde, ànd bokk natt pour kenn ku ci am problème bañ a ñaani wala nga téye sa bopp. Parce que natt yi bi mu daan am, li tax mag ñi bàyyi woon ko fi, xam nga pour lan la? Pour nga xam ni du sëkkatal jigéen ba jigéen di am soxlaam ba góor gu saay-saay di ko mën a wan dara di ko def naka su dul noonu. Mais tey yooyu yëpp amatut comme ça, parce que yii loo gis rek mag ñi bàyyi ko fi, am na lu ñu doon bañ lu tax ñu bàyyi ko fi pour loolu sax. Mais tey natt baax na, yaa ngi dégg ci kaw ngeen xam li leen boole mooy kii kat dañoo bokk natt pour kenn ku si nekk bu amee ñu dajale jox ko. Kenn ku si nekk nga xam ni ñoom kenn ku si nekk day faj sa soxla te sa noon du ko yëg. Mais léegi natt yi sax bu ñu la ko teggilee sa noonu koy njëkk a yëg. Ni nga nattee tamit sa noonu koy njëkk a yëg. Dañuy dem si sa noon ne ko du natt bala daf may tardeel, day tardeel natt di yàq la. Ba nga xam ne beneen yoon sax natt bu ñu sos boo ci bokkee ba kooko du la wóolu, da lay mujjeel.
Waaw.
Parce que dañoo ñëw foofu yàq la te moom xamu la. Mais daal en tout cas daal Mame Ndiaye Yàlla may na ko loo xam ni ku ko Yàlla may nga xam ko waroo ko foowee.
Dëgg la de.
Xam nga mooy lan?
War defar sa toogaay, waaw.
Mooy lépp xoola sa maam daf ma doon wax ne ma booy dund ci àdduna ba lépp lu ñuy wax ni ñoom jimbóori sa tur di yóbbaale turu nit ñi, na nga gën a defar sa bopp, na nga defar ay nit. Mais bu dee sa tur day yóbbaale turu nit ñi te bu ñu jeexee lépp luy coow nga ne ci rabaj, te bu ñu jeexee coow li yow doo ci taxaw taxawaay boo xam ni Yàlla bëgg na ko, yonent bëgg na ko, baax na ci société. Wax dëgg Yàlla dañ laa war a woowaat yedd la mbaa ñu waxtaan ak yow pour nga gën a tegu. Parce que tey gis nga man lii nii kaala rek ñu indi ko waxtaan, mais ñooñu su ma demoon toog nii nit romb ma ci medd wax seen wax du ma ci tontu.
Ok.
Parce que dafa am wax yoo xam ne yàq wax la, mais am na loo xam ne buñ ko defee ñun dañoo war a wax ci ñoom, fësal leen pour seen moroomu jigéen ñi gis roy ci Maam Ndiaye. Xam nga roy ci Maam Ndiaye baax na, mais xam nga man sama jabar su ma ñeme naa toog ak moom ne ko royal ci Maam Ndiaye.
Waaw.
Ban côté?
Ci ban côté? Mooy côté liggéey bi. Yi si des yëpp moom jarul mu ko koy roy.
Ah.
Kon del préciser, dee ko wax roy ko, royal ma ko si liggéey bi, royal ma ko si liggéey bi yi ci bokk.
Waaw, déedéet déedéet, liggéeykat la. Mais ci biir liggéey boobu jamb yeeg yooyu yëpp moom bugguma mu roy ko, mais na liggéey, na nekk liggéeykat rek.
Ok.
Jam bi baax na de.
Waaw, ci loolu la wane quoi.
Jamb
Wuyul waa
Li
ji jamb ji kat baax na, jamb ji baax na, mooy indi
Mbour.
non, xam nga jamb ji, xam nga nit du ma ne man tey sama jabar bu toogoon sama kër xëy rek bëgg a jamb du ma ko nangu.
xaalis bi. Ah. Waaw. Lu tax?
Parce que jamb da nga koy jàng maîtriser ko.
Dafa am ay normes.
Sinon boo maîtriser wul jamb ku dem hôpital yaa ko yóbbu.
Ah, moom nee na jàng na ko de.
Non, xam nga loolu dafa am ñu ko jàng spécial.
Bañ na ko ba nee na daa
Parce que xoole ñiy defar diw di jox nit ñi ñuy diw ak sëriñ tariyaax yi ñu ngi mel ni pharmacie bu amul kayit. Pharmacie bu amul kayit état da lay ramasse.
Waaw.
Seetal ku dem dajale ay garabam jamb nit ñi di naan. Xam nga li ñuy naan kenn xamu ko. Nga jël pot xeesal ak der ni mu demee jox ko nit muy raataloo rek. Te gis nga xeesal napp natt la, saa boo noppee teg dootoo teggi. Gisoo ñi xeesal ba màgget yépp fu mu toll nii boo toogoon buubu yi gisatoo leen ñoo doon buubu yi.
Meer meer bëgg aji yi ak meer bëgg ñéeme ak meer bëgg aji yi.
Yaa ngi dégg? Waaw, ah, en tout cas daal wax dëgg Yàlla bu ma sañoon daal dinañ coow loo xam ne nii ku ko dégg naw leen.
nee na lépp solo tuuti.
Du ko jar.
Alors ñu jeexalee foofu aji ci le fait que nan laa ko mën a waxee, ñaar ñuy ànd ñooy jotee, mais foog solution di am.
Xam nga waaw.
Xam nga tey ku mel ni maman vulgaire wax ko ko parce que moo ko wax, nee na carrément daawul wax, mais léegi jeex na tàkk. Ku ko ne maa ngi nii mu ne la ayca nañ dem. Léegi loolu rek déjà menace la. Kee itam Fanta Mboup mi ngi waxee na di waxee dënn di yuuxu. Alors buñ ko teelul faj, est-ce que du jur dara? Parce que Sénégal bi lañ dëkk te ñoo bokk fi ñuy dem, lu ci ëpp muy dañuy seeti ki nga xam ne mooy ki ne ci digg bi muy Mame Ndiaye Savon.
Lu bari. Mame Ndiaye Savon.
Solution ñaar ñuy ñu nekk ñoo mën a jotee
Waa, solution bi mooy na ànd bi nekk dëgg ba pare.
surtout.
Bu ànd bi nekkee dëgg ba noppi, solution dina mën a am. Waaye ñoom itam ku ci nekk nangoo nangu di déglu sa morom.
Waaye tamit tey waxante dëgg, bañ a ànd àndu réseaux sociaux. Xam nga ànd réseaux sociaux ngay gis ni du yàgg. Te chaque semaine problème am. Xam nga Fanta Mboup amoon na fi problème ak Mame Bassine Thiam, ba mu waxoon ni Mame Bassine dafa xaw a faux, Mame Bassine porté ko plainte. Ah, après mu ànd ak chaîne YouTube bi Dakar Live bokkoon na ci baalu. Tey boobaak léegi da nga dégg problème amaat seen diggante? Xam nga dégguloo ko. Kon tey peut-être kee wàcc na yoon, kii teg ko ci yoon, kee ñëw nangu ko. Léegi nag ñoom bu fekkee seen ànd bi dëgg la, nañu xool ki nga xam ne nekkul ci yoon, ñu ne ko hé, yaa nekkul ci yoon. Bu ko defee moom it mu nangu ko. Bu ko defee it ka nga xamante ni moo waral lii lépp di am, moom it mu dëggu taxaw ci digg bi, ku nekkul ci yoon mu wax la ko, ku nekk ci yoon mu wax la ko, seen ànd jëm ci kanam. Man daal pour man loolu mooy solution bi, nañu sincère, waaw.
Macha Allah. Alors ñu dem ci comme Moussa ni mu ñu koy jékki-jékkee di wanal, parce que wax nañ leen ñi ngi en direct fee ci Adidas Arena tey le 7, Wally Ballago Seck di fa tëgg. Ci moom la ñuy dugg nag, ah, par rapport ak guichet yi ñu wax guichet fermé la mujjee am, parce que am na ñu doon wax ne du mës a fees. Ba ci boucher mi doon wax sax naan moom day dina def tout déplacé wu jënd billet ñëw ba foofu wan ñu pax yi nga xamante ne moom la ñuy nëbb yi dul fees. Donc doon ñi ngi ko fi doon wax ak Jimboori mu ne comédie la.